Taxaw di ko ñaanal mu yàgg loolu te ànd ak wér. Waa di indi ay leeral rek ci Cheikh Abdou Bara Dolly bi nga xamante ne wax na ko ci wàllu ne mooy gagné Touba. Di ko wax ne ko moom ba mu nekkee ci biir fi nga xamante ne mooy fa mu waxee woon wax ju ñaaw ja président Macky Sall ba mu dugal ko foofu, ba mu waxee loolu wax ju ñaaw ji mu nga xam bi moom la waxoon ba président Macky Sall dugal ko foofu. Bañ ko dugalee foofu, digge yi nga xamante ne defoon na ko fii ci département bi yëpp, digge yi mu fi defoon yëpp ci département bi, lu ci mel ni ñu mën a citer fële ci Sadio, digge woon na fa ay machine wal, benn bu ci nekk rek muy woon ci valeur 400 000 francs. Te loolu yëpp bu mu nekkee fi nga xamante ne fa la ko Macky Sall dugaloon ngir wax ju ñaaw ji nga xamante ne moom la doon, moom la waxoon, moom la ko waxoon. Donc digge yooyu yëpp honorable député yi ñoo ko fa def. Sëñ Cheikh Thioro bi ñu ko waxee digge yooyu si la jógee def ci ay démarche am ba li nga xamante ne mooy digge yëpp mu def ko. Comité électoral bi nga xamante ne moom la honorable député Cheikh Abdou Mbacké wax, mooy bañ ko defee ba pare moom dañ ko ne duñ ko fi kii, duñ ko fi teggi, dañuy bàyyi ba mu ñëw ñu jébbal liggéey bi ci loxoom. Ba mu ñëwee tamit daf ñoo bëggoon yóbbu ci ay ralliement yoo xamante ne mooy comme ni ñu ko yàgg def rek, comme li muy wax nii ne moom mooy doon ji président de la république bi 2024 mooy gagné, mooy doon président de la république, comme yooyu rek. Ndax maanaam nax gi muy nax boppam boobu moom la ko nit ñi doon nax, muy dem ci ay ralliement. Ñu ne ko ñun du ñu dem di ànd ci ay ralliement yooyu, dañuy dem liggéey. Ba ñu waree dem liggéey, du benn dërëm, du 5 francs boo xamante ne jox nañu ko. Au contraire, man mi nga xamante ne maa jiite woon caravane bi, daan na ñëw ci man ne ma solal la diw gasoil. Li may leeral foofu rek muy ñun mosuñoo jox benn dërëm. Ñun ñoo wutoon suñuy oto, loué suñuy oto, wut suñuy carburant, wut suñu machine baa ngi fii ci bureau bi à 500 000 francs, di ci wut ay spécimen pour wane ne Wallu ak Yewwi ñoo ànd, président Ousmane Sonko ak président Abdoulaye Wade ñoom ñoo ànd. Loolu mooy liggéey bi ñu doon def, di génnee 1000 spécimens par jour di ko génne. Beneen business ngir wane ne moom li muy wax na mooy gagné, moom daf ñu doon topp saa yu xëyee daf ñu ne fan ngeen nekk, ñu ne ko ñoo ngi bërëb diw. Ba ñuy dem Kayra Mbay, ay Kayra Ndaw mayal, fu ñu dem fa la ñuy taxaw añ, fépp fi nga xamante ne fa lañ doon defee pause. Suñu xoolaatee dinañ xam ne responsable Pastef yi lañ fa doon dem. Bu ñuy dem mayal, Mohamed Ndiaye lañ fa fekk, këram la ñu dal. Loolu moo lay wan ne kon ci fief Ousmane Sonko lañ dem. Bu ñuy dem Mbogëreel, suñu responsable jeunes yi Madiaw Faye, këram la ñu dal. Kon da lay wan ne foofu tamit la même chose. Bu ñuy dem Touba Ndiarème, ñoom Babacar Gueye, ñoom Soxna Awa Seck ak ñooñu noonu, ñooñu lañ fa fekk, foofu la ñu yendu. Bu ñuy dem Madiana, wër Madiana, Cheikh Moussa Faye lañ fa fekk. Mën naa ko citer feneen ak feneen. Bi ñu dem Daaru Minam, kër Soxna Fatma Mbodj ak Baye Djili Gueye nii la ñu dal ba ñuy ñëw Mbàkke fépp. Kon moom amul fenn foo xamante ne yóbbu nañu fa ngir nitam. Au contraire, daf ñu doon tardel, ndax dañu doon woo nañu dem ci ay ralliement, fu ñu dem ñu mu joxe fa ay 200 000 ak 300 000, te ñun jox ñu benn dërëm. Ñooñu su leen ko joxee, suba dañuy xëyaat gisaat leen ñooñu, ñu demaat amaat beneen leader boo xamante ne dañ koy recevoir aat, ñu encaissé waat. Kon moom ay dóorkat la doon seeti. Ñun ñu ne ko loolu du ñu ànd ak yow ci loolu. Wut suñu caravane, bari na fi journaliste yoo xam ñoo doon couvrir fii suñu caravane yi ñu doon def. Kon noonu lañ def ba gagné. Donc gagné bi du ma ne Pastef moo ko gagné, mais coalition Yewwi Wallu ñoom ñoo gagné. Kon nañu bàyyi di na bàyyi di wax ne moo gagné fii, ndax moom élection locale ndaare la jël. Ñun ñii gis nga sëñ Fallou Mbacké dañ koo jël jox ko conseil départemental bi. Ba ñu demee ci élection législative, gis nga la même chose. Pastef dafa, Yewwi Askan bi dafa investir ñetti candidat, ñetti candidat. Loolu moo lay won ne kon fii moom Pastef moo fi nekk. Ousmane Sonko nag na xam ne du moromam, du moromam ci njàng saayir ak baatin nag, ndax suñu nee baatin bi mooy Ousmane Sonko tey këram am na daara alxuraan, wut ay jàngalekat fii lañ dëkk Mbàkke, ñuy jàngale ci kër gi, di jàngale ay doomam ak waa koñ bi. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly doomu soxna la, waaye gisuñu benn daara. Man de gisuma, xaw ma ban daara la yor, man gisuma ko. Te président Ousmane Sonko am na loolu.
Beneen bi si des mooy président Ousmane Sonko na ko bàyyi, ndax ñi muy wax na ay saagakat lañu, amuñu benn carte de membre. Moom ci boppam 2020 wax na kër sëñ Mountakha ne àndut ak saagakat, wax na ko kër sëñ Fallou, sëñ Chouaïbou, ñaari kër yëpp wax na ko. Kon na bàyyi président Ousmane Sonko, du moromam. Moom jamono ji nga xamante ne bëgg na dugg Yewwi Askan Bi, ñun ñi mu ñuy solliciter chaque jour nañu na ma président Sonko woo, na ma Sonko woo. Ñun ñi ñoo dox loolu ba président Ousmane Sonko woo ko. Kon na bàyyi ñëw fii tey di wax naan ay président Ousmane Sonko sama xarit, du xaritoowul ak moom, ndax du nawleem, du ci xam-xam àdduna, du ci xam-xam fii ak fële ñu jëm. Donc kon na ko bàyyi. Loolu laa amoon li ma doon wax. Di sant honorable député yi, di sant honorable député yi, ndax li ñu waroon def, def nañ ko ci assemblée ba ñëpp seede nañ seen taxawaay ci Assemblée nationale. Kon nag li ma leen di wax mooy fi ngeen nekkoon foofu la. Moom mi nga xamante ne nag football moo ko ñoroon, taxaw fii naan ay commission sport la bokk te bokku fa. Kon moom na dem topp ci loolu, na nekk ci loolu, na dem Angleterre, kii bi tàmbale na dem seetaani te bàyyi ñun ak suñu département. Waaw, loolu daal la amoon wax.